Bu ñu jaay bu ne war naa am firnde, war nañ koo mën a lay ndax alalu mbooloo la. Conseil constitutionnel nee na dërëm boobu lii ñu jox Diomaye bokku ci. Kenn waru koo tracé, kenn waru koo saytu, kenn waru koo xool, na ci def lu ko neex, bu ko neexee mu kos ci almet taal ko, na askan wi dee. Mais Conseil constitutionnel nee na Diomaye moo yay, am na dëgg, donc bu ko ci kenn laaj benn firnde wala lenn. Loolu la Conseil constitutionnel ñëw dëggal tey. Yéen Sénégal, Conseil constitutionnel bi wax ci seen tur, loolu la may Diomaye dëggal ko tey. Waaye lan la Conseil constitutionnel waxaat ci ñett? Nee na même bu ñu demoon ba ñu war a saytu alal jooju, 100 milliards yuy teg ci loxo Diomaye, te mu ne bu ko ci kenn laaj dara, bu ñu demoon ba war ko cee laaj dara, nañu koy laajee mbir ya, na mu koy doxalee, fa mu koy dugal, du ñun ñoo ko war a wax Diomaye. Assemblée bi voté loi yi du ko ko wax. Diomaye ci boppam moom mooy jël bigam xaatim ab décret boo xam ne moom mooy wax naka lay àttee boppam, mooy wax firnde yi mu war a indi, moom naka lay, maanaam ñu jox ko suñu alal, war ko cee laaj fan la ko dugal, mu ne leen: yéen ñi ma jox seen alal, du yéen a may wax nan ak naka laa ko war a firndelee ngir ngeen xam fu seen alal dugg. Man mi ngeen jukkil alal ji, maay toog ba mu neex ma, ma jël ab décret en tant que président, signé ko, wax na 100 milliards bii ngeen ma jox, lii laa bëgg ngeen laaj ma ko, lii bu leen ma ko laaj, lii secret la, lii ku ma ko laaj ma tëj la ci kaso bi. Loolu Conseil constitutionnel nee na sañ-sañ boobu Diomaye moo ko am. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Maanaam li Conseil constitutionnel dafa gën a neex, maanaam ñun li ñu bëgg, Diomaye dafa tàbbi ci suñu biir piège, Conseil constitutionnel ñëw tëmb, te ñoo ñëw fee ñoom ñaar ñëpp tëmb nañu. Daañu ko faram fàcce ba Sénégal yëpp xam li xew, Serigne Mountakha Mbacké xam li xew, Serigne Mbaye Sy Mansour xam li xew, Sénégal gépp xam li Diomaye nekkee ak Ousmane Diagne mi mu teg ci bopp Conseil constitutionnel bi. Alalum réew 100 milliards nga ne kenn du ko càmbar, wala bu ci càmbar waree am, man mi ñu koy jukkil, man mi ñu koy jox, maay wax nu ñu may càmbaree ak lu ñu ma war a laaj ak lu ñu ma warut a laaj. Waa kan ngeen, fan ngeen mës a gisee ab sàcc buy wax nu ñu koy àtte? Fu mu am ci àdduna bi? Yéen Sénégalais yi lay laaj. Sàcc bu sàcc alal réew mi ba noppi na yéen ñi nga xam ne yéen a moom alal ji ma sàcc, nii ak nii ak nii ngeen may àttee, lii ngeen ma war a laaj, waru leen maa laaj lii. Ku ci jéggi sax loo ma warut a laaj, man mi sàcc alal ji maa lay jàpp tëj la, ndax maay président bi, lu ma neex lay def. Lii moo am Sénégal. Conseil constitutionnel ñëw, li fi laal la liir yëpp ay tappaleel, li fi laal la liir yëpp dugg fii, génn fee, njambaan fee, dugal fii keccax, dugal fii yéet, dégg nga maam, def daqaar, benqal, kër kër, limon, suukar, xorom, lépp ay fen neen. Ousmane Diagne nga teg ca bopp bopp mu koy fenal. Donc Ousmane Diagne ba mu juddoo ba léegi ci ay fen ak ay tappale lay dox. Lii mooy li xew Sénégal tey, ngeen war koo xam yéen ñëpp. Ñeenteel bi, ba Conseil constitutionnel fene, fenal Diomaye pour jàppale ko, Diomaye di fen, Al Amine Lo ñuy fen, ñoom ñëpp ñu fen seeni fen, dañoo gën a dugal seen bopp. Tey la Diomaye gën a dugg, tey la Conseil constitutionnel bi Ousmane Diagne jiite gën a dugg, tey la Al Amine Lo gën a dugg, tey lañ gën a am problème. Ñoom xamuñu sax fi leen Ousmane Sonko dugal ak Assemblée nationale bi. Lu tax Diomaye def ne li ngeen may nattal li 100 milliards ci fonds politique yi, yéen assemblée war leen maa wax fu ma koy dugal ak nuñ may càmbaree, këyit yi ma ci war a joxe, lay yi ma ci war a indi ak justificatif yi, man maa koy defal sama bopp. Daw dem ci Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel dëggal loolu, ne ko yaa koy defal sa bopp, assemblée bi waru cee wax, yow Diomaye yaa ci war a wax par décret, yaa war a jël sa décret wax lu la neex ne nii lay demee. Diomaye bi ñu jox décret pour mu jàpp datu élection, mu ne du ma ko jàpp, saa su ma neexee laa koy jàpp. Diomaye bi ñu jox décret muy dàq ku ko neex di fal ku ko neex. Diomaye bi ñu jox décret mu ne léegi alal ji ngeen may jox ci fonds politique yi, may jël décret wax nu muy demee, fu ma koy dugal, fu ma ko dul dugal. Te man Diomaye fekk naa fi décret boo xam ne Senghor a ko defoon, bàyyi ko fi, Abdou Diouf ñëw bàyyi ko fi, Abdoulaye Wade ñëw dëgëral ko, Macky Sall gën koo dëgëral. Te ni ñu ko dëgëralee mooy fonds politique, muy alalu askan wi ñuy jukki ay téeméeri milliards di ko jox président bu fi mënti nekk, alal jooju kenn du ci yëy, kenn du ci yàbbi, kenn du ci wax, ku ci wax ñu tëj la. Diomaye nee na moom décret boobu mu fi fekkoon, Macky Sall bàyyi ko fi, Abdoulaye Wade bàyyi ko fi, moom Diomaye bu ñëwee da koy gën a caabi law ba kenn du ci wax. Diomaye lu ñu namm ci Sénégalais yi? Ousmane Diagne ñu teg ci bopp Conseil constitutionnel bi, lu ñu namm ci Sénégalais yi, les membres du Conseil constitutionnel ak Ousmane Diagne ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Al Amine Lo mi ne Kokki la bokk, Kokki daaray Alquran, Kokki qaala Allahu qaala rasulu, Kokki jub jubal jubbanti gi Al Amine Lo ne fa la bokk, ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maître Moussa Sarr mi nga xam ne ku ñu tëj moo daan jàpp. Maître Diomaye Faye ne ko dinaa la toroxal comme ni Macky Sall toroxalee woon Ismaïla Madior Fall ba jaratu dara mootu la jàngale. Maître Moussa Sarr summi mbubbum avocat am, gor gi mu nekkoon, ne damaa bëgg a nekk na Ndeye Khady Ndiaye tey, damaa bëgg a nekk ab jaam tey, damay wax waxeet la ma doon xeex démb, dama ko din tey, dinaa ànd ak Diomaye mu toroxal ma, summi sama tubéy ci biir marché bi, ma ànd ak Ousmane Diagne, ñoo ñëpp ngir lan? Poñetum àdduna, Lan nappaaje, jaay seen diine, jaay seen ngor, war askanu Sénégal. Lii la Conseil constitutionnel wax tey, ànd ceeg Diomaye ak Moussa Sarr ak Ismaïla ak ki nga xam ne mooy Ousmane Diagne. Waaye Sénégalais yi, yéen a ngi seetaan. Sénégalais yi, yéen a ngi déglu. Sénégalais yi, Akhenaton mi ngi leen di faram fàcceel li xew ci réew mi, di ko làkki tubaab, considérant, visa, dispositif, bla bla bla, joo xam ne chinois la ci yéen, waaye du chinois ci man. Maa koy faram fàcc benn par benn ba ngeen xam mbir mi nu mu tëddee. Su ko defee ngeen fàq seen yet taxaw di xaar, ndax élection yi ñëw dana ko jàpp ci nii wala ci naa. Su boobaa ngeen faj seen mer, ndax bu toogee tey di wax Ousmane Diagne man di dind kenn ku nekk dama, parce que yéen a fal Diomaye ci joxoñu Ousmane Sonko. Na ngeen ko fale ngeen ko mën a follee, wàcc ñëpp ba noppi àtte leen. Na ñëpp jóg taxaw, ngeen décidé wu, mobiliser wu, gën a takku ci àll bi, groupe WhatsApp yeeg na Sénégal gépp jóg, ndax du yaa du yoon ñu jël téeméeri milliards di ko jukkil am nit ci alalu askan bi nga xam ne jaaykatu gerte caaf bi, jaaykatu jën bi, suñu yaay yi nekk ci marché yi jaay jën, ñi jaay géej yi, ñi jaay soble, ñi jaay pomme de terre, ñi jaay benn jaxatoo, benn xul ngir am lu ñu yóbbul seen njaboot, ñu dund ci dund gu jafe, ku ci feebar, tension yi, diabète yi, ñi am dialyse, ñi mënu leen a faju, yéen a ngi bëgg a dee. Te lu ngeen jënd, ordonnance bu ngeen jënd am na TVA, taxe bu ci nekk 18 %. Xaalis boobu nga xam ne ordonnance nga fay impôt, ceeb nga fay impôt, suukar nga fay impôt, boo feebaree dee, alal jóge la ñu dajale. Diomaye Faye nee na nañ ma ko tibbal téeméeri milliards, te bu ma kenn laaj fu ma koy dugal, ma ciy jox sama ab sam fay ak sama mari xoon fay, ñu yor seen fondation di maye ay machine, di wër àdduna bi, di dem fu leen neex, ma ci jox ku ma neex, di ci jox ki man sopp teg, bu ma kenn laaj fu ma ko jëlee, ndax alalu askan wi la. Waaye bu ma kenn laaj fu ma koy dugal, ku ma laaj fu ma ko dugal, mën a ràpp tëj la ci kaso bi. Ousmane Sonko ne li du dëgg, du yoon, bokkul woon ak liñ diggaaleeg Sénégalais yi. Yàlla nanguwu ko, yonent bi nanguwu ko, diine nanguwu ko, gor su set wékk nanguwul lii. Ousmane Diagne ne ko yaa tey, defal lu la neex. Mu maître Moussa Sarr ne ko defal lu la neex, ministre de la Justice. Diomaye ànd ak ay jéegam, ñu bëgg a yaakaar ne réew mi ñoo ko moom. Réew mi fay la sant, ndax Diomaye dafa judd ci nguur. Pare gu ma de. Bu loolu weesoo, ma wax leen ne Ousmane Sonko dafa woote ci assemblée bi ne nañu teg ay charte yoo xam ne mooy saytu alalu askan wi ñuy jox Diomaye. Diomaye ne kenn du fi teg benn charte, daw ca Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel ne Diomaye, milliards yi ñu lay woteel ci askan wi moom ko ci fonds politique, yow yaay wax loo ciy def ak loo ci dul def. Yow dong yaa ci am kàddu, yaa ci yëy, yaa ci yàbb. Assemblée nationale bi la koy voteel amul droit wax ci. Léegi bu loolu amee, fonds politique yii mi ngi ci biir loi de finance bi, ci biir budget bi la nekk. Déglu leen bu baax de, fonds politique mi ngi ci biir budget bi. Léegi comme Conseil constitutionnel ànd na ak Diomaye ak maître Moussa Sarr, ministre de la Justice, ak Ousmane Diagne bu président Conseil constitutionnel, tappalekat yi ànd nañ ba tappale seen tappale. Léegi Assemblée nationale mooy voté budget bi. Budget bi assemblée koy voté. Fii ak 2 weer assemblée bi daañu voté pour budget 2027. Diomaye ak Cheikh Diba daañu dem ca assemblée ba indi budget Sénégal teg ko fa pour député yi voté ko. Su boobaa ngeen seetaan te ngeen fàttaliku bu baax li ma leen di wax tey. Député sénégalais yi daañu càmbar budget bi, woo Cheikh Diba ne ko wax ñu fonds politique yi nekk ci budget bi ñaata la, wax ñu noo koy joxee président de la République, wax ñu président de la République naka la koy jëfandikoo. Diomaye dina jël décret, Diomaye dina jël décret par force, comme nee na moom moo ko war a def, assemblée waru koo def, moom moo war a saytu, moo war a encadrer fonds politique yi. Budget bii di ñëw ci assemblée bi pour 2027 dina ñëw ak décret boo xam ne mooy wax Diomaye naka lay utiliser fonds politique yi. Il faut que Diomaye convaincre député yi ne leen li ngeen ma war a votel lii laa ciy dox. Dina wax lu leer nañ lu ko may député yi duñu voté fonds politique yi. Loolu Conseil constitutionnel mënu dara, député yi ñooy voté loi de finance bi, budget bi ñoo koy voté. Diomaye dana indi lu xees pecc teg ci ko taabal ak Cheikh Diba, seen tappale yi dina jeex. Kon assemblée bi ba léegi am nañu ay moyens pour contrôler li nga xam ne mooy fonds politique yi, ndax comme Conseil constitutionnel nee na Diomaye Yow yaay xaatim décret wax noo koy utiliser. Assemblée mënut a jël ab loi bu wax ni ñu koy utiliser, te assemblée mooy voté budget bi, te budget bi ci la lépp nekk, y compris les fonds politiques. Assemblée nationale am na sañ-sañu ne Cheikh Diba, yow mi ñëw fii di kaas ak di défendre budget Diomaye Faye, bala ñu laa def, bala ñu laa voté benn crédit ci budget bi, 100 milliards nga di ko jox Bassirou Diomaye Faye, Diomaye Faye dinañu wax dërëm bu nekk fu muy dugg. Diomaye dinañu wax dërëm bu nekk fu muy dugg, te Diomaye dinañu wax ci yenn condition la koy utiliser. Te dañoo bëgg bu ko Diomaye utiliser ba noppi, mu indil ñu fii firnde yi. Su ko lii may wax ni, su ko Diomaye mënta jël engagé wu def ko ci décret, duñ la voté les crédits. Wala même bu ñu koy voté, bu Diomaye laajee 100 milliards, budget fonds politique yi ak fonds spéciaux yi mën nañ koo voté mu nekk 5 milliards. Assemblée am na droit wàññi fonds yi. Boo demee aux États-Unis, au Congrès américain, Donald Trump bu defee budget ba yóbbu ko ci assemblée, ba yóbbu ko au Congrès, c'est le Congrès américain qui vote le budget. Ñooy réaménager le budget, ñoo koy yokk wala ñu wàññi ko, ajouter ci ay dépenses wala ñu supprimer ko. Les enveloppes budgétaires sont votées par le Congrès américain, parce que askan wi ca Congrès ba foofu la ñu nekk. Ña nekk ca Congrès ba ñoo fa toogal askan wi. Sénégal moo dul am réew, parce que lii nit ñi nekk, président yi ku toog def sa bopp buur, yéen Sénégalais yéen ci bàyyi. Ku ñu def Conseil constitutionnel ngay tappale ba xëy dee, ay Ousmane Diagne ak yooyu, yéen Sénégalais yéen ci bàyyi. Kon dese nañ ba léegi aw yat kel boo xam ne loi de finance initiale bi dana ñëw. Ñoom amoon nañu sox loi de finance rectificative bu ñu dugaloon, bëggoon ko jàllale ci assemblée bi pour modifier le budget en cours là 2026. Tappale yañ ko doon tappale, bind président assemblée ne ko dañoo bëgg nga am na dañ cee bëgg a dugal ab loi de finance rectificative buy corriger budget 2026 bi, ndax dafa am lu ñu ci war a aménager waat, lu ñu ci dugal, lu ñuy génn ak lu ñu jubbanti. Yoon may ne leen ko. Ñu bind président assemblée, président assemblée ne leen waaw, loolu mën naa nekk, waaye budget bi ngeen bëgg a jubbanti, jooyanti ko, loi de finance rectificative bi, boolewu leen ko ci lettre bi. Ana budget bi? Yónnee leen ñu ko. Daal di leen ne yónnee leen ma budget bi. Boobaak léegi mat na weer ak genn wàll, Jomaay tontuwul, Cheikh Diba tontuwul, ndax dañoo tàmm yàgg ca Senghor ba léegi. Bu ñu bëggee tappale ci budget bi, roof ci dara, génne ci dara, du ñu jox député yi budget bi, budget yi càmbar ko. 99 % des députés mënuñoo lire la loi de finances. Maay wax ak yéen, 99 % députés yi nekk ci assemblée bi ci Senghor ba léegi mënuñoo lire loi de finances, xamuñu luy loi de finances. Loolu nag ñoom sàcc yi ñoo ko tey. Président yi bu ñuy def liste investiture yi, dañuy xool ñi nga xam ne xamuñu finance publique, defuñu loi de finance, ñu tànn leen, dugal leen ci biir liste yi, def leen député, jox leen oto, jox leen carburant, jox leen salaire ak climatiseur ki passeport diplomatique, ba na indi ci assemblée bi, tappale ko ci biir budget bi, ci fonds politique yi. Bu ñëwee dañuy gëmm rek votel la, duñ fa nekk naan président. Lu jóge ci président bu ñëwee dañuy gëmm votel. Looloo fi mas a am ci Senghor ba ci Ousmane Sonko. Tey jii Ousmane Sonko ne loolu mooy dakk, loolu day jeex ci réew mi. Lu ngeen fi indi ci wàllu budget ci assemblée bi, tant que man Ousmane Sonko maa ngi ci réew mi, nekk ci assemblée bi, lu fi duggati bu ñëwee daañu ko faram fàcce, mel nekk moteuru oto boo xam ne dafa paan, ñu yóbbu ko ca atelier mécanicien ba, pièce par pièce lañ koy démontrer. Dërëmu Sénégal bu ki nekk, fiftinu Sénégal bu nekk, ñu xam fu muy dugg. Rawatina dañoo jóge ci dette cachée, dette cachée boo xam ne moo téye réew mi ba léegi. Ousmane Sonko nee na benn dette cachée dootu fi am, waaye benn fonds politique caché dootul am ci budget bi. Budget bi dañ koy disséquer, dañ koy faram fàcce pièce par pièce, boulon par boulon, vis par vis, graisse par graisse, pièce par pièce, démonter ko ba lépp nag tas tasar, ñu teg ko ci ab natt, dégg nga maam, sebeti ko, wesan ko, xool ko ba nga xam ne benn xeer du dugg ci ceeb bi. Ceeb bu set wicc la Sénégalais yi lekk. Ousmane faax ca assemblée bi, loolu moo leen tiital. Dem ci Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel ànd ak yow di fen, du tax nga mucc, ndax assemblée bi dafa bari doole. Boo tëjee bunt bii, mu ubbi bunt bee. Loolu mooy benn. Ñaareel bi, Diomaye nee na man maa war a xaatim li war a saytu alal ji, milliards yi ngeen may jox. Léegi ñoo ngi xaar ba xam ne moom Diomaye dana ko jël wala déet. Mi ngi ci biir programme am. Lii ñuy wax ni ñun bëgg ko, Conseil constitutionnel lànkal ñu ko ak Diomaye. Ousmane Sonko ak Diomaye, ñun ñoo àndoon xaatim ko ci suñu programme campagne, def ko ci biir Pastef, wër Sénégal gépp, wax ko Sénégalais ba Sénégalais yi ànd cee ñun, wóolu ñu, fal ñu, fal Diomaye, jox Ousmane Sonko majorité député. Diomaye ne la ngeen la ma waxoon ak yéen ba ngeen fal ma, jox Ousmane Sonko majorité, du ma ko def, maa waxoon waxeet. Ousmane ne dañ koy def ñun, Diomaye ne ko doo ko def. Conseil constitutionnel ànd ak moom, Diomaye ne ko bu ko def. Léegi nag nañu xool ba xam Diomaye dana sàmmoo ak kàddoom, dana sàmmoo ak li mu digaaleeg askanu Sénégal ca ba muy campagne yor baleem naanu wa makar naa makaran wa makar naa makaran googee. Daañu xool ndax dana sàmmoo askanu Sénégal la mu digaale woon ak ñoom. Ñun ñoo ngi fi, incha Allahu rabbi, lépp lu ci am daañu taal live, ngeen dagg daggatee ko, tasaare ko ba askanu Sénégal gépp xam ne Jomaay tappalekat la, Jomaay naxekat la, Jomaay jubul, Jomaay njublang la, Jomaay truand la, Jomaay day sàcc alalu réew mi, ànd ceeg Ousmane Diagne ak képp koo xam ne bon ak sàcc ak nappaaje ak ñàkk jox cër Sénégalais yi moo tax nga ànd ak Jomaay. Kon yéen patriotes, lu mën a xew, Pastef mooy gañe xeex bii. Xeex bi ñuy xeex du xeexu fetal, du xeexu jaasi, du xeexu yat, du xeexu xeex ak lacrymogène, du xeexu cocktail molotov, du xeexu dara ak i xeer, déedéet. Xam nga xeexu lan la? Xeexu xel la, xeexu xel. Te Ousmane Sonko gi xeex ak ñoom xeexu xel boo xam ne mi ngi leen di dugal ci pax moo xam ne bu ci duggee te dugg nañ ci ba noppi, dootuñu ci génn daa iman.